Salaamaaleykum mbokk yi, sunu leçon bu njëkk ci Excel dafay jëm ci wàllu classeur. Xam ngeen ne Excel, dossier bi nga xamante ne ni moom ci ngay liggéeyee, maanaam fi ngay liggéey, da koy tudde classeur. Bu fekkee français la, bu fekkee anglais mu def mu bind book ci kaw. Boo xoolee ni classeur 1, kon da lay war ne benn classeur nga am. Tey bu fekkoon da nga ñëw fii nii, boo xoolee ci niveau mooy ci fi ma tegg flèche bi, boo créé woon beneen day bind classeur de. Gis nga, classeur de lay bind. Kon nanu ñëw ci classeur nga xool moom ci lan lay composé woo. Dafay composé woo ci ay feuille. Gis nga, feuille 1, 2, 3, 4, 5. Plus bi mooy bu fekkee da nga bëgg a yokk feuille yi, boo bëgg a yokk, comme tey ngay programmer, nga dem ba feuille yi nga soxla jeex, mën ngaa ñëw fii nii nga continuer. Waaw, kon classeur dafay composé wu ci feuille. Feuille yi nag moom dafay composé wu ci ay cellule. Gis nga, cellule A, B, C, D. Cellule, gis nga fii mooy cellule A1. Mais nag cellule yi moom dafay composé wu ci ay colonne. Colonne, gis nga, mooy A, B, C bu fa mu yem. Ba tey cellule yi dafay composé woo ci ligne. Gis nga, ligne mooy 1, 2, 3 ba fi mu yem. Kon cellule mooy, gis nga, boo xoolee, boo tegee rek ci cellule bi, da nga ñëw ci kaw fii ma teg flèche bi, gis nga, muy zone bi, ci zone non foofu mooy indiqué cellule bi nga xam ne fi nga ci nga toll. Ndax pour nga identifier cellule lu am solo la ci Excel, ndax da lay jàppale te incha Allah bu nu demee ba ci biir dana gën a leer. Kon classeur moom mooy composé wu ci feuille, ay feuille, maanaam ni muy toll mooy comme kem rek yow sa liggéey na mu toll, maanaam li nga ci soxla rek. Léegi nag boo ñëwee ci cellule yi, comme ni ma ko waxee léegi, da koy identifier. Maanaam tey boo xoolee cellule A1 la. Xoolal ma ñëw fii tey, boo xoolee bii nii, cellule lan la? D10. Ndax boo xoolee colonne bi, yaa ngi ci colonne D, mais boo ñëwee ci ligne bi, yaa ngi ligne 10. Kon gis nga cellule bi, pour nga xam ko, da ngay ñëw ci zone bi. Fii ngay ñëw, gis nga, boo fi ñëwee rek da la koy wan mooy zone non. Léegi nag boo xoolee fii, maanaam ci kaw fii nii, ba ñëwee fii nii, fii maanaam moom moo lay wan ma comme tey xam naa sax bii mën na ko bàyyi, ndax bu ma ko ci boole mën naa xaw a compliqué. Léegi kon nanu yem daal ci classeur bi, ci li nga xam ne noonu la, maanaam li mu composé woo. Fi may jeexale mooy tey booy commencé nga ñëw dal di ouvrir, dal di tijji sa dossier, ñëw di programmer wala ngay saisir wala ngay bind daal. Léegi yow balaa ngaa def lenn da ngay koy enregistrer. Léegi nag pour nga enregistrer ko, da nga ñëw ci fichier. Fichier ngay ñëw, gis nga. Léegi boo ñëwee ci fichier, da lay indil ay options yu bëri bëri. Léegi nag yow da ngay ñëw ci enregistrer sous. Boo ñëwee ci enregistrer sous, nga ñëw xool ci ban dossier nga ko bëgg a enregistrer. Léegi tey man ma ñëw ci PC. Léegi ma ñëw ci PC, mu indil ma yi nga xam ne moo ca nekk. Léegi ñëw naa ci document. Léegi ma bind fay. Ma bind fay. Léegi bind naa fay. Léegi enregistré. Léegi boo xoolee turu classeur ba dafay changé. Léegi fay lay bind. Kon léegi dossier bi fay la tudd. Kon gis nga, kon classeur bi Mooy si sa première utilisation, nga xam ne yow renommé woo ko, ma nga xam ne changé wu tur bi, bu boobaa lay nekk classeur. Mais saa boo ko changé rek dafay changé wu. Gis nga bi ngi noonu. Kon loolu mooy leçon bu njëkk bi. Kon daal Excel mu doon outil bu am solo, dafay composé wu, dafay nekk, dafay composé wu ci classeur, classeur bi composé wu ci ay feuille, feuille yi am ay cellule, cellule dafay composé woo ci colonne, colonne ak ay ligne. Colonne bu ne nag dañ koy identifier, mu doon A wala B wala C. Ligne bu ne it dañ koy identifier, mu nekk ligne 1, 2, 3 ba noonu. Te cellule bu ne it boo ñëw ci zone nom bi ci ngay mën a xam ci fan nga toll, te pour nga maîtriser ko lu am solo la. Kon loolu mooy leçon bu njëkk.